Dëgg rek lañ doon xeex.
Wallaay ndeysaan.
Moom mu génn dëgg rek. Newul li ngeen ma def de, wala yéen ñi ma seet si jërëjëf, wala jërëjëf ñi ci biir, dañuy déedéet, dëgg rek.
Moo tax du kontaan.
Te am na grandeur bu xawee def njuumte dina reconnaître loolu ne maa ngi jégalu.
Mais kilifa la.
Waaw.
Kilifa la.
Kilifa la.
Loolu am solo la.
Kilifa gu mat sëkk sëkk sëkk.
Mais vraiment quoi ah.
Te bari na lu mu naan maa ngi jéggulu.
Dërëm doole.
Da koy wax ngir ñàkk
Voilà, mais juumul de.
Waaye moom juumul.
Juumul de, waxin wa, ndax xam nga père ay waxam ñooy dëgër.
Xoolal.
Te souvent xam nga yaa des mal, voilà, wolof yi utilisé, ndax wolofu démb lay utilisé.
Kay.
Moom souvent ci dégg-déggin wi ci loolu lay dafa lay te bëriwul lay rectifier.
Wolof bu xóot lay utiliser.
Dama ne.
Français bu xóot
Bu xóot.
Danaan la.
Waaw, surtout français bu
Dama ne la.
Nee naa ko waa doo bàyyi français bi ngir Yàlla, comme français bi moom daanaka boo ko
Soo paree ma pause, ma ñëw ci conseil des ministres bi.
Bari na lu muy loo xamante ni si mi ngi koy wax sax ñàkk a dégg. Moo tax comprendre gis nga père Moustapha Diakhaté bu ko Sénégal déggoon noppalu.
Ñàkk a dégg. Ay nopp.
Jàmbaar la de. Ci xam-xam.
Madiambal Diagne bu ko Sénégal déggoon noppalu. Ñaara ngi nii bu leen Sénégal déggoon noppalu.
Waaw, moom it ndaanaan la.
Wallahi nasim.
Même Yérim ah.
Hein?
Même Yérim Seck.
Même Yirim, waaw.
Fii bëri nañu de.
Te bari nañ.
Ak ñoo bëri.
Bari nañ trop trop.
Yow suñu kilifa diine yi Keroog rek sëñ Mamor Mbacke moomu ku ko déglu.
Bu leen Sénégal déggoon noppalu.
Sëñ Mamor, waaw.
Xoolal kii.
Sëñ Mamor Mbacke bu RFM, n'est-ce pas?
kii Mu Diallo, mu tur bi laa mën a wax te mu sëñ bu Diallo Mouhidine Diallo.
Cheikh c'est ça, Mouhidine.
Mouhidine.
Mouhidine Diallo.
Xoolal ñooñu.
Mouhidine waay.
Sénégal bëri na bëri na.
Cheikh Mouhidine Diallo.
Am na ci keneen koo xamante ni Sirmang lañ koy woowee, Mouhamed. Mooy kooku tamit. Des fois dafay def ay audio yi, am na ay audio yu gars yu dégg yoo xamante ni dañ koy partager souvent face aux
Waaw, day déglu.
Mais xam nga-
activistes wala feneen. Muy wax ay audio wu 17 15 minutes, muy wax ci société sénégalaise bi, ni mu fi mu toll ak ni mu métamorphosé woo ak Ousmane Sonko, maanaam teg ko ci diine ak ci xam-xam. Scientifiquement. Mais kooku bu ko Sénégalais yi doon déglu.
Dañuy ñëw.
Sénégalais yi
Dinañ ko mos a dégg.
Xam nga li ci neex mooy Moustapha Diakhaté ci lu matul 2 ans ci la ibbi ay page yu baree baree bare.
Ba dayoom gën a kii, ma wax naa ko, dayoom gën a macha Allah.
Ci lu matul 2 ans ci la ibbi ay page yu bari. Aïssa wax na ko sànq, léeg-léeg nga doon nga nekk ci mbir yi ba ci digg bi, nga ni mais man même bu ma sonnee sax waruma tàyyi. Xoolal père.
Waaw.
Te xoolal léppam benn baat la lay wax. Pour
la République.
La République. Nañu fexe ba réew mi li ko nos samp ko, suñuy waajur dund ci, ñu dund ci, ñun nuñ ko bàyyee suñuy doom.
Ak surtout dëgg.
Ak suñuy sët.
Surtout xam nga père dafa tout le temps, man des fois su ma koy woo ci ay affaire wala ma xaw a découragé, dama daf may père dafa ma naan ay surtout est-ce que yow li ngay wax gëm nga ko? Ma ne ko ah père, loolu laa gëm. Mi ne kon daa la jaral sa bakkan bi. Père moo tax keroog dama ko wax ne ko ba père de la résistance fu mu génnee mi ngi may dégg. Fii la ba ma koy dafa ne da nga père, ma ne ko ñun dañu am Bassirou Diomaye Faye mooy le père de la nation. Loolu la constitution bi wax, ñoo ko consacré. Mais père de la nation Bassirou Diomaye Faye doxalagu ko, ndax ñun sentiruguñu ne am nañu, ndax père de la nation ba kat bu fort ñaari moo ñoo ko composé. Père, xoola connotation affective boobu, yow yaay papa ñëpp, yaay njaboote ñëpp. Nation ba tey moo gën a fort étymologiquement que pays, ndax nation mooy radicalu nationalité.
Li ñëpp bokk.
Léegi nation ba tey dafa am connotation affective, mooy ensemble, collectivité. Ñun la yow yaa njaboote collectivité bi, njaboote woo benn nit, njaboote woo ñaari nit, collectivité, ensemble nga hérité. Ma ne ko waaye à côté ñun Bassirou Diomaye Faye, ñun dañoo yàgg du dégg père de la nation, suñu papa, suñu maam Mansour Hadj Mansour Mbaye, gardien de la constitution, père de la nation.
Père de la nation.
Ñu ngay répété nii bêtement sans comprendre. Ma ne ko mais ba ñuy ñëwee ak yow nga taxawaay bi nga am, ñu xam ne ndekete père de la nation dafa am ko gën a fort à côté, mooy le père de la résistance.
Ah, ça c'est vrai.
Ndax la résistance est différente de la combativité. Du benn.
Waaw, taxaw boo koy tekki taxaw la.
Voilà.
Combat xeex. Résistance maanaam taxaw ci sa dëgg.
Te yow kilifa yu baax yi nga cité yëpp, c'était des résistants. Ndax résistance Doole.
Taxaw ci seen dëgg.
Ndax du arme, xam nga du xam nga combat mooy arme, yaa la notion d'arme.
Combat.
Prise d'arme, voilà.
Combat lëtëri la. Combat lëtëri la.
Mais résistance xel la.
Combat gagne ak perte la.
Combat moom boo ci duggee la tri la, bii gañ bi perte, mais résistance moom.
Les résistants pacifiques yi ñoom ñoo ëpp ndam que les résistants.
Moo dugg ci histoire.
Xeex.
Moo dugg ci histoire.
Résistance day boole ñett. Boo mu ñett mënuloo ko.
Waaw.
Xel, njàmbaar ak jom.
Dëgg la.
Mooy indi résister. Taxaw ci sa dëgg.
Lépp ci dëgg nag.
Ci sa dëgg.
Lépp ci dëgg.
Taxaw ci dëgg gi.
Lépp ci dëgg.
Te dëgg gi nga taxaw, ku ñëw, maanaam lu la nit dégg jëppale ji bu dawee ba yegsi ci ah.
Ba pare père rusewul kenn dëggam. Ah, déggoo may la, ñun ñii, man mi di wax, bés bu Yàlla sàkk, père teg ma ci sama ànd. Père bu ñëw fii les mardi, pression bi ma teg mënu ma la ko wax. Père boo émission bi 13 heures la.
Waaw.
Père bu tardé ma midi 30.
Waay non.
Xoolal ma ne la midi et quart tal bu tardé ba tamit 30 day ñëw toog. Ba pare bu ñëwee ne ma karit na ma maa ngi ci suuf may daw.
Père moo la jox rendez-vous midi. Ah.
11 heures.
Nga ñëw xoola, nga ñëw midi 5. Doo ko fa fekk.
Doo ko fekk, day dem.
Boo ko mu ne la non, ma rendez-vous midi laa la.
Non, bu xool ba def dafa yaa Aïssatou, yow xale nga.
Man dama
Man mag mii ma taxaw bàyyi sama lépp, bàyyi sama yëpp. Dégg nga, ñëw toog à l'heure nga ni nogg ci kaw. Non, damay dem ba doo kenn xam
Li may wax nag, bis bu ko Sénégalais yi
Non.
Bis bu ko Sénégalais yi xamee.
Te ndeysaan wutul dara.
Wutul dara, bëggul dara.
Bëggul dara.
Saa yi ñëw fii buy dem.
Wutul dara.
Bàyyi xel jox dara xale yi.
Wallaahi.
Bëggul dara, utul dara, utul privilège.
Xeex bi xeex bi ñi ko yërëm naan ko bàyyil ñëpp, lim ciy perte dañu xam ni temps la ciy perte, alalam, ñàkk a noppalu.
Daf naan la
Nit ñi loolu lañ ko yërëmee te moom bonheur la moom,
bonheur, voilà loolu. Père ku ko teree wax, ku ko teree wax dëggam.
Parce que nag Na Aïssatou, attends, naa leen wax benn affaire de.
xañ nga ko.
Jaamu Yàlla gu rëy la.
Dëgg la.
Taxawaay bii jaamu Yàlla la.
Dëgg la. C'est la vérité ça.
Bii parce que fekk loo xam ne leeral la du dara. Am naxante la. Bam li muy yàq moo ëpp li muy defar, nga taxaw ne lii du dëgg gi, dëgg gi mooy lii.
Dëgg la.
Fii ngeen jëm baaxul, fii moo baax. Loolu jaamu Yàlla mënu ko Parce que mag ñëpp loolu lañ doon xeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Jaamu Yàlla
Te am na ko.
Mag ñëpp ñi fi jaar ñëpp, tàmbalee ko ci Seyduna Mohamed.
Salaam.
Wala nga ni ci avant moom, yonent yi fi jaar yëpp dëgg ak fen lañ doon xeex. Mohamed nag da cee gën a fes, daa ñëw moom màbbu, daaneel, wéq, xeex. Ñu toj ba ñu toj jëam, damm bëñam, mu xeex ba am ndam ba lislaam taxaw. Mag ñi ci ginnaaw ñëw nag.
Wallaay ndeysaan. Ok.
Doon ay jëwrinam ci kaw suuf, àggale mission bi. Ñi fi nekkoon ñëpp dëgg lañ doon xeex. Moom it mu bokk ci ñuy xeex dëgg, ànd kook ay ndaw. Réew mi bari na ñuy xeex dëgg de fi mu ne nii.
Dëgg la, bari na kay. Bari na.
Daaw bariwuñ woon. Fi mu ne nii bari nañ de. Lool sax nag. Ndax ñett lañ, kenn ki am na fu mu mën a waxee ak dëggam. Kenn ki téléphone am rek la yor, mën ko faa wax. Kenn ki amul télé bu mu ko waxee, amul téléphone, waaye ma ngi koy waxtaane fu mu toog.
Dëgg la.
Fu mu toog ma ngi koy waxtaane.
Fu mu toog mi ngi koy waxtaanee.
Te muy dëgg des ci xolam. Kon ñi commencé gis dëgg gi bari na.
Dëgg la.
Gis dëgg gi nag arrangé wuñ ñu yor nguur gi. Ba tax na ki koy wax du leen arrangé.
Xoolal li ma bind.
Ki koy wax du leen arrangé, ki ko gisit ba fas yéene jaar du leen arrangé. Moo tax ku ne nañ mën a faagaagal ci gis dëgg gi nga xamante ni si commencé naa feeñ.
Dëgg la.
Rawat na ñi nga xam ne ñoo teg nit ñi ci yoonu dëgg bañ commencé koo gis, fas ci yéene jaar.
Dëgg la. Non Fall, sa dugub bi dafa am solo. Kii régie, xoolal li mu bind conseil bi, mais moom laa bëgg a terminer. Xoolal, ñëwal ma ci sama conducteur bi. Xoolal, tegal léegi nii Jeune Afrique. Régie, yaa ngi suivre? Waaw, tegal ma Jeune Afrique lu ñu bind léegi bu wax rek ne monde entier gis nga journaliste. Régie, yéegalal Jeune Afrique: le journaliste Bachir Fofana et l'opposant Moustapha Diakhaté condamné mais libre. Jeune Afrique moo ko bind. Xam nga lii rek lu rëy la. Ba ca des, régie, ñëwal ma ci maître El.